Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, fa innana nashkuru shaykhana alwalid Abi Usama, Aba Usama Abdullah ibn Abdirrahim al-Bukhari, xafidahu llahu taala wa matta'a bih wa baraka fi umrih wa waqtih. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ko delloo sant saa su ne ci xéewalam yu bari yu ñuy xéewalal, bokk ci xéewalam yi gën a màgg xéewal gu lislaam, def gim ñu def ñu di ay jullit, waaye mu bokk ci xéewal yi màgg yu ñu xéewalal, xéewalu as sunna ak mooy ci yoon Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye mu bokk ci xéewal yooyu ba léegi xéewalu boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo di ay làmp yuy niital jaam bi ci yoon wii, yoonu lislaam ak yoonu sunna. Bokk ci boroom xam-xam yooyu kii ñu dégg léegi mu doon wax di al-allaamatu Abdullah ibn Abdirahim al-Buxaari xafidahu llahu taala. Xëy na ci ak xamle gu tënku rek balaa ñuy jéema firi li nga xam ne dégg nañ ko ci xamle moom mooy kan. Looli moo di aw turam, di bàyyi Usaama, tudd Abdullah ibn Abdirahim ibn Xusayn ibn Mahmud as-Saadi al-Buxaari, bokk ci Bani Saad, ñu nekkoon ca at-Taif, juddoo foofee ca Madina annabawiya, ala saaxibiha afdalu salaati wa atamu taslim. Bokk ci machaayix yi nga xam ne mën nañoo wax ne ñoom lañu gënoon a toqal foofa gannaaw cheikhuna Cheikh Abdul Muhsin al Abbad xafidahu llahu taala, mi nga xam ne moom ay duruusam daanaka bis bu nekk la daan jàngale. Bu weesoo kooku, kii di al Cheikh Abdullah ibn Abdurahim, ñu taxawoon ak moom 1428, 1429 ba nii ñu fa jógee, waaye bañ fa jógee it ba léegi dañu si di jokkoo ak moom. Mu bokk ci boroom xam-xam yi nga xam ne moom it dafa jëlee ci ay boroom xam yu mag, su mel ni ñoom al Cheikh Muhammad Aman al Jami rahimahullahu taala, ci ay sëriñam moom it yi mu gënoon a taqool la bokk. Kadalika ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo des ci jamono ba léegi, cheikh na Cheikh Rabi ibn Haadi al Madxali xafidahu llahu taala, bokk ci ay sëriñam yi gën a mag, ki ñu tudd sànq di Cheikh Abdul Muhsin al Abbad, ak ñeneen ñu bare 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 ñoo xam ne jàngee na ci ñoom ba ni mu continuer am njàngam ci wàllu njàngi ni jamono, ba nekk professeur bu mag foofee ci ilmi al xadis, te ñu naan ko al Ustaaz docteur ci aljaamia al islamiya xafidahu llah. Kàddu yi nga xam ne dégg nañ ko ci moom ci darurat al inaaya bil waqt, ñu unwaanale ko ahamiyat al waqt, maanaam njëriñu waxtu ak nécessité gi nga xam ne nekk na ko ci ñu war a yittewoo waxtu. Ndax nee na lii di waxtu mooy li gën a cher li nga am yow doomu aadama bi. Mu ne ànd ak loola gis nañ ne mooy li ñu gën a sàggane, mooy li gën a yàqu ci nit ki, te mooy li gën a cher lu mu yor. Te nee na sàggane gi nga koy sàggane ak dem gi muy dem ci yow, yaa ngi ci ñàkki aw yiw wu rëy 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 rëy. Ne ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa bind jaam bi ngir mu jaamu ko, comme ni mu ko waxee ci téere bi: Wa ma xalaqtu al jinna wal insa illa li yacbuduun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yutcimuun. Binduma jinne yi ak nit ñi lu dul ngir ñu jaamu ma. Yàlla subhanahu wa taala nee na bëgguma ci ñoom wërsëg, bëgguma ñu leel ma, bëgguma leen lu dul ñu weetal ma ak jaamu. Nee na jaamu googa nag ci waxtu wi ngay dund ci nga ko mën a joxe. Ba tax na kon nee na waxtu woowu ngay dund mooy sa dund sa dëgg dëgg dëgg, ci nga mën a dundee dund koo xam ne mooy defar sa dund àddina ak àllaaxira, mbaa nga yàqee ci sa dund ba faw, waliyaadu billah. Kon ci noona nee na ci la waree ñu yittewoo lool lii di waxtu. Mboolem sunuy waxtu ñuy paase, ñu koy paase ci jaamu Yàlla jooju xam ne moo tax Yàlla subhanahu wa taala binduñu di ci yokku lii di sunu ngëm. Ndax nee na lii di sàggane waxtu ak ŋàññ la gu rëy a rëy ci nit ki muy sàggane waxtoom. Ba nee na ci la al imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala waxee ne idaatu alwaqti ashaddu min al mawt, maanaam di sàggane sa waxtu nii ak di ko yàq, mu ne deewa ko gën, deewa ko gën. Ndax nee na yàq say waxtu daf lay dog ci Yàlla subhanahu wa taala, dog la ci àllaaxira, maanaam doo am Yàlla, doo am àllaaxira, waliyadu billah. Amma nag dee moom ci àddina rek lay jële, maanaam dee daf lay dog ci àddina ak waa àddina. Bu fekkoon lu jiitu loola ci lu baax nga nekkoon, danga tuxu rek jóge ci kër gu ñàkk solo gi, kër gu metti gi, bare ay problème, jëm ci taxe. Dee da lay tuxal. Waaye bu fekkee safaan bala, sa waxtu woowu danga koo sàggane woon ci àddina ba defoo lu lay jëriñ foofa, nee na loolu mooy problème bi. Wax jooja mi ngi ci Alfawaid. Mu ne boo seete Borom bi tabaraka wa taala ci téereem bu màgg bi, dafa waat ci ay waxtu yu limu. Saa su ne Borom bi tabaraka wa taala di waat ci waxtu bis bi, bëccëg gi ak guddi gi, waat ci weer wi nga xam ne màndargay bëccëg la, waat ci jant bi xam ne màndargay guddi gi la, ak yeneen waxtu. Mu ne loola nekkul ludul li ahamiyati almuqsami bi, maanaam Yàlla subhanahu wa taala lu mu waat rek loola lu màgg la, te dafay wane ak njëriñam. Kon waxtu yooyu Yàlla subhanahu wa taala di waat dafay wane ak màggaayam. Wa shamsi wa duxaaha wal qamari ida talaaha wan nahaari ida jallaaha wal layli ida yaxshaaha. Ci saar woowu mu ne mu waxaa ne wa duxaa, waat ci yor yor, wal layli ida saja, waat ci guddi. Mu ne mu waxaat ne wal ASR, Yàlla subhanahu wa taala waat ci jamono ci benn firin bi. Ñeneen ñi mu waat ci tàkkusaan, inna al insana la fi xusr. Waxaat ne wal fajr wa layaalin ashr, Yàlla subhanahu wa taala waat ci fajar, waxtu fajar. Nee na wa gayri dalika, ak yeneeni waxtu yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala waat na ci. Loolu lépp daf laa war a bàyyiloo xel ci mbir yi Yàlla di waat ci téeréem bi. Nekkul ne lu dul ne solo gi mu am solo nga bàyyi ci xel loo say def, ndax Borom bi tabaraka wa taala moom mooy ki nga xam ne moom rek moom moo am dayo di waat ci lu ko soob ci ay mbindeefam. Waaye moom jaam bi amul droit di waat ci lenn mbaa ci kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala.
Kon li ñu waxoon sànq ci nécessité gi nga xam ne nii nekk na ko waxtu nit ki yittewoo ko, nee na ñëw na ci as-saxiixayn, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci al-Buxaari ak Muslim, kaana yataxannathu fi gaari Xira, xadis ba jiitu ci al-Buxaari, lu jiitu Yàlla subhanahu wa taala di ko yónni sax, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan génn Makka, da daan génn Makka di xool nit ñi lii ñu nekkee, donte ne Yàlla wax gu ko dara, yónnee gu ko, waaye am xelam rek da daan wéet fële ca xuntuma nekk Xira, montagne bi ñu naan Xira, grotte bu nekk foofu la daan dem yéeg fa. Xaw na xëccëg biir Màkka surtout jamono yooyu, ci àll ba wéet fa moom kese, yataxannath. Nee na al imam az-Zuhri rahimahullahu taala firi na baat boobu, lan lañ ci jublu? Yataxannath ay taabudu layaali dawaati al adad, daan na fa am ay guddi, ay guddi di fa jaamu boroomam tabaraka wa taala, ay guddi yu limu la fa daan def. Soxna sa ummul muminin Xadija radiyallahu taala anha daan ko defal ak yóbbal, ak yóbbal goo xam ne dafa daan yóbbu foofa, nekk fa ay fan, ay guddi, bu loola jeexee mu ñëwaat di fa wéet. Noonu rek la daan def ba ni Yàlla subhanahu wa taala yónnee Jibril ci moom. Mu ne ñëw nit ci xadis bu wér boo xam ne al imam al Bazzar soloo na ko ak al Tabaraani ak ñeneen ñu dul ñoom ñaar, al imam al Albani rahimahullahu taala wéral ko. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boobu: lan tazuula qadama abdin yawma alqiyaama, jaam bi day ëllëg yawma alqiyaama du seqi jéegoom jàll yawma alqiyaama lu dul ne nañ ko laaj ñeent. Ñeenti mbir yi dees na ko ko laaj ba mu am si ay tontu yu leer balaa muy jàll. Yooya mooy yan? An umrihi fi ma afna, waaw, ak dundam ci lan la ko jeexal. Wa an shababihi fi ma abla, ak ndawam, jeunesse am, ci lan la ko ràppal. Wa an maalihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa, alalam fan la ko fàggoo, fan la jëlee alal jooju, fan la ko def, bim ko amee ba noppi fan la ko def. Xam-xamam, wa an ilmihi maada amila fii, xam-xam ba ko Yàlla dénkoon lan la ci liggéey, lan la ci jëf. Nee na seetlool, barakallahu fiik, laaj yi ñuy laaj jaam bi ëllëg yowmal qiyaama balaa muy mucc, ñaari laaj yoo xam ne nee na lépp ci waxtu la, ndax dinañ ko laaj ci dundam d'une manière générale, maanaam an umrihi, sa dund yëpp ba nga juddoo ba ba ngay faatu. Waaye ci biir dundu ga mu am beneen laaj muy sag ndaw, sag ndaw ci loo ko ràppal. Kon ñaari laaj yooyu, an umrihi fi ma afna wa an shababihi fi ma abla, nee na dafay wone njëriñu dundu doomu aadama, dundu doomu aadama bi. Loolu sama njanca la ci waxi cheikh bi. Doomu aadama bi dundam gi du loo xam ne lu ñàkk solo la, wala dafay xëy nii rek di gont saa su ne, xëy suba ngoon xëyaat sabax la lan. Dundam gi dafa nekk lu am solo loo xam ne minute tierce buy jàll war nga say bàyyi xel. Mu ne kadalik ñëw na ci Saxiix Buxaari, xadis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne day ñaari xéewale ngi nii day ñu bari ci nit ñi dañ caa perte. Nicmataani maghbunun fihima kathirun min annaas, ñaari xéewale ngi nii ñu bari ci nit ñi jëfandikoo wuñ ko fañ ko war a jëfandikoo, maanaam dañ caa perte. Mu ne mooy yan?
Alsixatu wal faraag, wér-gi-yaram, Yàlla jox la ak wér, nga ànd ak sa santé, wal faraag, am jot, nga am jot. Ñaari xéewal yu màgg la. Nee na alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala bi muy sara xadis bi daf saa tuxal waxi alxaafid Ibn aljawzi. Alxaafid Ibn aljawzi rahimahullah dafa wax ci xadis bi mu ne yeesaay nit ki dina ànd ak wér waaye du am jot. Yaa ngi wér waaye amoo jot. Yeesaay di nga am jot mbaa nga am alal, am yeneen asbaab yi, waaye wéroo, bëgg nga def waaye mënoo, kàttan nga newu fa, wér ga newu fa. Mu ne nag kon ñaar yi bu dajaloo ci doomu aadama bi, mu wér ba noppi am jot ci jëf, ak tayal daldi koy ëpp doole ba jëfandikoowul ñaar yooyu, nee na kooku day mooy almaghbuun bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis bi, te mooy ki perte, ki perte. Mu ne ndax lii di àddina, àddina mooy toolu àllaaxira, si ngay jëmbat loo xam ne saa soo ko góobee ëllëg àllaaxira mu jëriñ la. Ci nga mën a liggéeye loo xam ne bénéfice ba fan lay feeñee, nee na àllaaxira. Kon képp ki nga xam ne nii nee na jëfandik ba léegi waxi alxaafis Ibnul Jawzi mooy continuer, mu ne képp ki nga xam ne nii jëfandikoo na ak jotam ak ak wéram ci topp borom bi tabaraka wa taala, fa huwa almaghbuut, kooku moo jara ñee, kooku mooy ki gañe, maanaam ki wuute ki perte. Kooku moo jara ñee, ki nga xam ne góorgóorlu na ba waxtoom ak wéram amul lenn luy dem ci ak dundam ci lu dul lu koy jëriñ ci àllaaxira, mbaa loo xam ne lu koy jëriñ la ci àddina. Nee na kooka mooy ki jara ñee. Waaye képp ku ko jëfandikoo ci mooy Yàlla subhanahu wa taala, fa huwa almaghbuun, kookoy ki perte, waliyadu billah. Foofu la waxee alxaafid Ibn al-Jawzi jeexe. Mu ne kon ni yell na ci jullit bi, rawatina nag nee na ci sàkkatu xam-xam bi, bu ñu waxee ne yittewoo waxtu képp kuy jullit la war, waaye nee na rawatina kiy sàkku xam-xam, mu yittewoo lii di waxtoom, jox ko yitte ju rëy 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 ci lépp loo xam ne dana sa jëlee njëriñi àddina ak àllaaxira. Waaye neen na nga wat, na nga moytu di yittewoo li paase ci sa dund nga toog di ko rëccu. Maanaam yow loolu moom paase na, nga toog di paase beneen temps ci di ko rëccu. Yow jéemoo jëfandikoo waxtu woowu nga nekk ci defar la weesu woon, wala defar loo xam ne dana la jëriñ, waaye nga toog rek foo toog di ko indiwaat, foo toog di ko indiwaat, di ko rëcc, te loolu du la jëriñ dara. Au contraire, maanaam pertement la, ndax yaa ngi jëlaat ci ca waxtu di rëcc loo xam ne paase na. Loo tax nee na yenn borom xam tuddee loolu ne gayratun qaatila. Loolu nit ki mën naa jàpp ne xëy na loolu fiiraange la ci waxtoom wala yittoo. Déedéet, loolu du yittoo sa waxtu, ndax loolu paase na ba noppi. Comme ni ko al imam Ibn al Qayyim rahimahullahu taala nee na waxee ci Madaarij as-Saalikin di beneen téeréem. Kon nee na li war mooy ñu rawante, daal di góorgóorlu, jëkkante ci sàmmwante ak li nga xam ne mooy waxtu wa nga toll, li présent. Yow li passé moom passé na, mais jamono ja nga toll yittewoo lool ba jéem koo defar, même bu fekkoon sax li weesu woon am na lu sa ñaaw wala danga saa ñaawaloon, nga mën ko defar tey, ndax Yàlla subhanahu wa taala jox na la fursa.
Yàlla subhanahu wa taala borom bu bari yërmande la, ku baax la ba nga xam ne loo mënti def li des ci sa dund, boo tuubee tuub gu dëggu, rëccu ko, nekk sa la nga war a nekk, dogu ci li des sa dund ak lu mu tuuti tuuti, bu fekkoon sax li weesu moo ko ëpp, lii it ak njañse la, maa ko si dool. Bu fekkoon li ëpp ci sa dund moo weesu lépp, danga saa ñaawal, li des ci sa dund ak lu mu tuuti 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 tuuti, fekk yeggoo ci alxarxara, li ñuy tuddee tëdd ci lalu sukuraat, wala jant bi fenkee fa mu daan soowee, muy màndargay saa, foo tuubee dëggu ci tuub googu, rafetal, Yàlla subhanahu wa taala nangul la ko. Joxoon nañ la ci xadiitu waaja rayoon 99 personnes, rey rek, di rey, di rey, ba xelam nekk ci tuub, mu dem ci, en parenthèse day xaw a gudd, mu dem ci ab raahib, ab jaamukatu Yàlla, ne ko: "Man de damaa bëgg a tuub." Mu ne ko: "Loo def?" Mu ne ko: "99 personnes laa rey." Mu ne ko: "Lan? Yow kay Yàlla du la nangul tuub. Tuub, li nga def daa rëy." Mu ne ko: "Ah, kon xaaral ma mottali la muy 100." Mu rey ko. Xadis baa ngi ci Sahih Muslim, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko nettali ci ñi fi nga xam ne ñooñu fi jiitu woon. Waa ji di dund, di dund ba xelam nekkaat ci tuub, moom bëgg naa tuub, waaye comme njëkkoon a dajal du borom xam-xam, kooku jaamukatu Yàlla la bu xër, waaye amul xam-xam. Yàlla wërsëgalaat ko mu dajeek boroom xam-xam. Waa ji ne ko: "Yàlla subhanahu wa taala amul lum dul jéggale ci li nit ki di def, na tuub rek, tuub gën a dëggu rek, rayal 100 nit, 1000 nit, boo tuubee Yàlla subhanahu wa taala jéggal la." Waaye xelam daal di dal, mu daal di tuub. Waaye nag mu digal ko ne ko: "Da ngay génn fii nga nekk, ndax yow environnement bi ngay dund nii, def lu bon dafay nekk sa xel, wala nit ñi ngay jëflanteel foofu, da nga fa yàgg di fa def lu bon, génnal foofu, gàddaayal foofu, nga dem ci dëkki nit ñu baax ña." Ndax loolu lu am solo la, ba nekkee nit ñu baax, loolu daf lay sawarloo ci ak mbaax, daf lay dëgërloo, da lay saxloo. Waaye nga nekk foo xam ne safaan rek, waliyadu billah, seytaane da lay, innama yakulu dhib min alganami alqaasiya. Waa ji daal di dogu ci loolu, fas yéene gàddaay, génn dëkk ba. Mu dawal tuuti rek, Yàlla subhanahu wa taala moom ko, maanaam mu faatu. Bi mu dee, malaaka yi dikkal ko, dañoo wuute ci moom, malaaka yi yërmande yi ak malaaka yi mbugal yi. Malaaka yi ne: "Kii day dafa tuuboon tuub gu dëgg jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, kon aljana lañ koy yóbbu." Ñeene: "Déedéet, kii mës def lu baax, kii dundam yépp rey nit la woon, mës def lu baax, génn na dëkk bi waaye jotul yeggu fële, deful lu baax, kon sawara la jëm." Yàlla subhanahu wa taala daal di àtte seen diggante, jox leen ak niral goo xam ne niral la rek, waaye pour wan leen ne aljana la jëm. Mu ne leen: "Xool leen ban dëkk la gën a jege, ndax dëkk nit ñu baax ña la wala fa mu jege di nit ñu bon." Ñu xool gis ne dëkk nit ñu baax ñi la gënoon a jege, mu leen ko: "Yóbbu leen ko aljana." Waaye jubluwaay bi moo doon, doonte même bu fekkee ne rek dafa tuub, tuub googu rek lu baax la, maanaam ci ñi wax ne lam yaamal xayran qat, si def lu baax ko. Même si saxaaba yi, ci jamono saxaaba yi amoon na koo xam ne ci yoonu xare ci la tuubee, julli sax jotagul, mu dugg ci xare bi ñu faat ko. Tuub na te julli sax jotagul, mësta julli daal, ñu faat ko ci xare bi, ma nga aljana, shahid la, ndax def na lu baax. Lu baax la mu def mooy lan? Wax na ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, dugg na ci lislaam, tuub na. Tuub rek, jëmmi tuub rek lu baax la, jaamu Yàlla ju rëy la. Lay xew après nag, Yàlla subhanahu wa taala bu la bàyyee ci dund gi, yalay war di la war, yañ la tere tere nañ la ko, loolu moom après la. Mais jamono ja nga tuubee, loola la Yonent bi soo sallam wax ne tuub dafay màbb mboolem La ko jiitu woon. Islaam dafay màbb mboolem la ko jiitu woon, comme ni mu ko waxoon Abdullah ibn Amr: xanaa xamoo ne al islam yahdimu ma kaana qabla. Kon loolu dama ne yërmande Yàlla subhanahu wa taala, mu bàyyi laak sa bakkan, jox la chance ngay dund, di dund, di dund. Boo dundoon 100 at, 99 ans yépp, tegaat ci sax 9 mois nga def ko ci naka su dul noonu, ba weer wi mujj ci sag dund, tegaat ci sax am 11 mois, ba weer wi mujj ci sag dund, fekk te duggoo ci lalu dee de, xamoon ne sax da ngay dee, waaye nga dëggu ci ak tuub. Dama ne 99 ans ya romb ak 11 mois yi, loolu la koy màbb, tuub googu la koy màbb. Kon loolu yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Kon nee na li war mooy waxtu wa nga toll muy li présent, nga góorgóorlu ci wéral ci la weesu woon. Nan nga koy wérale li weesu woon? Du la ñu waxoon sànq de, toog di rëccu rek de, ak toog di ko mettitlu mettitlu nii rek. Loolu ci tuub la bokk, rëccu gi ak mettitlu la nga defoon. Waaye lim la si bëggoon wax sànq mooy ne bu ko def sa aada. Am na ñoo xam ne noonu lañ mel, saa su ne dañuy toog di indiwaat démb, di indiwaat démb, saa su ne di ko xalaat, saa su ne ba mu tere leen def la ñu war a def. Loolu lañ ci jublu ci moytu loola ko. Amaa nag nga dogu rëccu la weesu woon, loolu moom lu war la ci ak tuub. Nee na njëkkante ci ak yiw, di jéggalu Yàlla subhanahu wa taala saa su ne, dogu ci ñàkk a dellu ca la nga nekke woon bu njëkk, fekkee naka su dul noona la, même bu fekkee ne sax ak gàttañlu la, maanaam même loolu sax lu nit ki war a dogu la ci di ko mettitlu li passé ci jamonoom. Amoon na ci ak gàttañlu, moo xam gàttañlu gi ci joxe farata yi la wala ci def luñ ko teral. Nee na kadalika di sakku ak ndollite saa su ne ci lii di xam-xam. Sànq waxoon na la ne yittewoo waxtu si ñépp la war, rawatina nag sàkkatu xam-xam bi. Moo tax mu ne maal istizaada min al ulumi nafia, saa su ne ngay dolli, saa soo xëyee rek war ngaa yokk ci sa wàllu diine, ci sa xam-xamu diine. 24 heures bu jàll te yokkoo ci sa xam-xamu diine benn phrase wala sax benn masala, loolu pertement la sa dund. Dem ba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla sant ko nay ñaan Yàlla subhanahu wa taala: wa qul rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma la ko Yàlla subhanahu wa taala sant nay wax saa su ne. Kon dolliku googu ci xam-xam neen looy war a xër la saa su ne, ak mboolem nee na mbir yi nga xam ne yu baax la rek, lépp loo xam ne dafay yokk sa àllaaxira ci jëf yi, ci jëf yu baax yi. Saa soo xëyee, saa soo gontoo, nga ci fexe di ko yokk, waaye bul wàññeeku, fexe rek di yokk yow. Mu ne looloo tax al imam Ibn al Qayyim rahimahullahu taala ak ñeneen ci borom xam-xam yi daan nañ ko wax. Nee na ndax nee na bakkan boo ko empêché wul ci lu lay jëriñ, moom mu empêché la ci lu lay lor. Man faw kenn ci yéen ñaar gañe marom. Imma yow yaa koy noot ci lu lay jëriñ, mbaa rek moom mu noot la. Te maara day taali moom mu noot la bakkan. Mu ne ci beneen ni ko Cheikh l'Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala waxee, maanaam nassu kalaamihi, yaxi waxam, dafa wax ne: an nafsu in lam tashgalha bilxaq shagalatka bil baatil. Bakkan boo ko nootul ci dëgg, moom mu noot la ci neen. Yéen ñaar kon ci ab xeex ngeen nekk. Imma yow yaa koy gañe ba Tënk ko ci mu nekk ci dëgg saa su ne, mbaa moom mu gañe la. Sa bakkan gañe la, te sa bakkan bu la gañee ci lu mu lay yóbbu, nee na ci ak neen, ci ak caaxaan. Rawatina nag mook seytaane yëpp bu ñu coalisé ngir xeex la te yëgoo. Mu ne wa hakada al insaan, kon noona la nit ki dafa war a góor-góorlu ci lépp loo xam ne da koy jëriñ, di ko indil ak yiw ci àddina ak allaaxira, bis boobee nga xam ne ci la Yàlla subhanahu wa taala di dajale mboole mbindeef yi, ñu tuddee ko yawmu taxaabun. Ndax xabn bi ñu waxoon sànq ci xadiis bi, nicmataani maghbunun fihima kathirun min annaas, moom moo ñëw ci laaya ji. Am na ñoo xam ne ëllëg dañuy dugg aljana, aw nit dañuy dugg aljana donnu palaas yi ñi dugg sawara. Ñooñu dañoo perte, ndax amul kenn ci jaami ku dul Yàlla subhanahu wa taala préparel na la place sa aljana ak sa place sa sawara. Yow nag jaam bi, yow yaay fexe ba fañ la waajalal sa wàccuwaay ci aljana nga sàmm ko ba ëllëg nga dugg foofa. Wàccuwaay wi la Yàlla bindaloon ci sawara nga neenal ko bañ faa dugg. Ñi nga xam ne dañoo dugg sawara bàyyi seeni palaas sa aljana, waa aljana yi dañ koy doon. Loolu mooy yawmu taxaabun. Taxaabun, dañuy donn seeni barab ca aljana. Kon balaa bis booba di bisu perte ci ñi nga xam ne perte nañ seeni palaas sa aljana, waliyadu billah, ñu war a dugg sawara, waliyadu billah. Nee na balaa bis booba kenn ku nekk na góorgóorlu ci lu koy jëriñ fii, te nee na fii lañ ko mën a jëfee, fii lañ ko mën a jëfee. Ndax rëccu gi gën a rëy ci rëccu yi, xam nga fii si àddina dara mën na laa raw nga si rëccu, waaye rëccu gi gën a rëy ci rëccu yi mooy nit ki dem ba faatu dikkal ko, dee fu mu ne këtt ne jonn, fekk daa am loo waroon a def te defoo ko, daa am loo waroon a tuub te tuuboo ko. Loolu mooy rëccu gu mag yi, waliyaadu billah. Ñaata nit tey ñi nekk ci biir suuf ñooy mébét Yàlla indiwaat leen ci kaw suuf ngir rek ñu mën a tuub. Tuub rek laxda, maanaam du sax quelques minutes yoo xam ne mën nañ si julli ñaar ràkk de, waxuma lool de, waaye minute boo xam ne mën nañ see tuub, tuub gu dëgg goo xam ne buñ ko tuuboon ci àddina Yàlla jéggal leen ko lu doxoon seen digganteeg xar-xar mun jot ñu ko woon a def ba mu raw leen, waliyadu billah. Kon forsa gi Yàlla subhanahu wa taala jox la, nga góorgóorlu si yëg xéewal gu mag googu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ba ñu waxoon sànq, ni'mataani. Gannaaw gi mu ñaanal Yàlla subhanahu wa taala ñëpp ak tawfiq ak ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala, ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yal nañ ko Borom bi tabaraka wa taala fayal te jëriñ ñu ci kàddoom yu jotale yi, jëriñ ci mboolem jullit ñi. Wallahu taala a'lam.